Boo ko doon tënk bu gàtt, day wax ni mooy li ñox-ñoxi ci xolum nit ki mu jóg di wuti boromam. Maanaam iraada mooy li ñox-ñoxi ci xolum nit ki ba tax mu jóg di wuti boromam. Loola nag waa tasawuf ñoo ko yore, mu doon seeni istilaahaat, waaye dafay jiitu woon. Mooy yonent yi fi jiitu woon itam, loola lañ àndee woon ak seenu nit, mooy ragal leen Yàlla te topp ma. Ku fi mas a ñëw loola nga woote. Waaye dana doon màndarga ci diggante Muusa ak Xodar. Muusa ba ko sunu borom yabalee ci moom, ba mu ñëwee dani ko: ndax duma la topp nga xamal ma ci li la sa borom xamal wala ci liñ la xamal? Ala tabiuka ala an tuallimani mimma ulimta rusda. Waaye li ci ëpp solo mooy daf ko wax ni ko ndax danga ko man, tegul ko ci sart. Waaye Muusa la ci ëpp solo mooy da ko wax ni ko duma la moy ci menn mbir, duma la moy ci menn mbir. Kon li sëriñ bi waxoon ni wasful irada, melaw wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafxalu ma arada. Melaw ab murid day mooy day bàyyi lam bëgg def la Yàlla bëgg. Ñu waxoon ni mutasawifoon ne dañuy wax ne al muridu man laa yamlikuhu shay'un wala yamliku shay. Ab murid mooy koo xam ni dara moomu ko, waaye moom it moomu dara. Ndax sunu borom bay wax ak jaam yi daf ni leen fa firru ilallah, daw leen jëm ci seen borom. Mu mel ni ku jóg itam wa anna ila rabbikal muntaha, foo mën a dem sa borom mooy teerwaay ba. Waaye xam ngeen ni jaam bi ñaar la ko sunu borom bind, muy ruugi ak yaram wi. Maanaam dafa nekk ci diggante al ard wa sama, diggante suuf muy yaram wi ak ruugi nga xam ne ca kaw la dëkk. Nga xam ni ruugi ba muy nekk ca kaw ci aalamul amr dafa xamoon boromam, ragal ko, ñëpp a ci yam. Waaye bi mu wàccee ci aalamul xalq wala ci mulk, dugg ci yaram wi, muy nga xam ni nafsaaniya la, dulmaaniya la, ci lëndëm lañ ko bind. Te itam ci suuf la dëkk, fa la bëgg a des. Looloo waral mu fàtte boroomam, mu réeri ko. Lay tax nag mu delluwaat ca mooy faaw mu am koo xam ni dana ko ca mën a teg yóbbu ko ca. Ka ko cay def itam day doon koo xam ni daa sóobu woon ba xam yoon wa, wommat ko yóbbu ko ca. Kon li ñuy wax ni gumba ak njàccaar wala njàccaar ak gumba wala gumba ak gumba, loolu xëy na mën naa gudd, waaye la gën mooy mu am njàccaar loo xam ne da koy womat, moom itam ñu yar ko ba mu ni jar, moom murit bi mu nekk njàccaar, nga xam ne njàccaar lay doon luy womat njàccaar. Su boobaa ñoom ñaar ñëpp danañ àgg te kenn du sonn. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani daa waxoon ni laa yaxriful muridu tamisu bayna al qaatiri wal xaajis. Nit ki wut Yàlla, li tax muy soxla sëriñ dafa am lu mu dul xàmmee. Xaatir bi nga xam ne mooy toq ci xelam ak li muy yëg, mën na koo dugal ci sos bidaa boo xam ni mën na caa yàqule àdduna ak alaxira, te day jàpp ni ci Yàlla la jóge. Sëriñ bi nag day doon koo xam ni am na fatxu, loolu la sëriñ bi wax ci xoqa, man di ko wommat. Yaakaar naa am na ku waxoon ni innamal xawmu musaafiruuna li xadratil xaqi wa zaaxinuuna, nit ñëpp dañoo laxas jëm ci seen borom. Waftaxaroo fihi ila dalilin fi basarin bil masiri wal maxiili. Dañoo soxla woo dalil boo xam ne da leen di wommat, xam na barab ya. Mu tekki ni xat salaka tariqi suma xaada li yoxbiral xawma bi mastafaada. Dafa sóobu woon ba àgg dellu si di wan gaa yi fan la yoon wi. Kon murid bi mooy ki am yëg-yëgu wuti boroomam. Kooku nag dafa feebar. Kon ñëw ci kiy faj, su boobaa kiy faj mooy xool lan moo ne ci moom, muy façon tarbiya yi nga xam ni moom la sëriñ bi daan jëfandikoo. Ndax xam nañ ni tasawuf loolu moo doon cosaan, defar nit. Waaye nag mujj na yàqu ba philosophie yi dugg ci, mutakallimuna yi dugg ci, ba nga xam ni léegi tarbiyatu bil maxaal moo ëpp doole. Sëriñ bi nag indi tarbiya boo xam ni mooy tarbiya liggéey ak jaamu Yàlla, nga xam ni wax du ca bari. Daanaka doo gis ci yi nga xam ni wax ju ëpp am xel yi mutasawwifoona yi doon wax seen téere, donte lu ci bari dëgg la, doo ko gis ci mbindum sëriñ bi. Loolu itam ak jàppandal la. Kon daal iraada tënk bu gàtt mooy, wala ak taalibe mooy waajoo xam ni daa bëgg boroomam, jóg di ko wuti, fam jàpp ne fa la am mu dem fa. Kooku itam am ko, xam ko, di ko ca jaarale. Loola mën nañu wax ni daal mooy ak taalibe ci gàttal. Xëy na buñ duggee ci borom daaru mën koo yaatal incha allah.
Léegi danaa ci laaj benn question ci loolu.
Mooy ni nga ko waxee leer na lool, andi nga ci itam ay preuve yu baree bari wala ay dalil yu baree bari yu wane ne nit mënut a ñàkk boromam. Nga joxe ci am misaal, mooy doomu aadama li ko boole mooy ruux ak yàpp. Daal ne nga xam na ne jëmm ji day xëccu jëm ci àdduna ndax mooy cosaanam, ci suuf lañ ko bind. Waaye ruux gi itam mel na ne ca boromam la jóge ak leer la. Kon itam bu bëggee ruux gi dund, mënut a ñàkk itam mu dundale ko comme ni muy dundale yaram bi.
Waaw, ok.
Nga indi ci ay leeral yu baree bari. Benn leeral bi, benn question bi ma bëggoon a laaj, nga xam ne ci biir laaj bu njëkk bi lay bokk, mooy ki jug di wuti Yàlla, ka nga xam ne moom la fekki, jàpp ne moo gën a boromam, yan dalilaat nga ñu mën a jox ci ne kii mën naa maanaam sayxu tarbiya la?
Ok, xam nga tarbiya moom daa bari ak wute, bari doxalin, waaye doyoon na sëkk. Bu dee suñ jamono bii, waaja ba mu ñëwee ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg a jébbalu, sëriñ bi dañu ko loo ci jublu? Mu ni ko nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko wool fere yi. Ba mu woowee fere yi mu wax ko, waaja baamuwaat la mu waxoon. Sëriñ bi ni noonu la. Kon na wut ko koy digal di ko tere la ko Yàlla di tere. Ki nga xam ne nag daa bëgg a sóobu wut boroomam, faaw sëriñ bi koy mën a mënaleeg boroomam. Dañuy wax ni maju suub lay doon, mutadaarik bi suluk, mel ni borom Daaru Muxti nga xam ni dafa feeñ jamono, àgg ci boroomam, dëppaat jaar ca yoon wa ba àggaat. Donte sax mën naa nekk koo xam ni nekkut maju suub mutadaarik, waaye saaliku maju suub la, nga xam ni dafa suubu ba àgg, ñu xëcc ko mu àgg. Nga xam ni dem na ba àgg, kooku daal moom mooy ki nga xam ni moo war a tarbiya. Waaye nag la ci njëkk mooy sartub sëriñ bi moom, sëriñ bi leeral na ko ci wax yu baree baree bari, yaakaar naa ci almuridiya wala yu mel noonu, téere yu mel noonu itam mel na ni yu mel noonu ma nga ca. Mooy ni bu dee sëriñ si dafa séddalikoo ñetti xaaj. Sëriñ bi nga xam ni sayxu taxlim la, kooku yow mi bëgg a jàng boo demee ci moom jàng rek la séq ak yow. Sayxu tarbiya bi nga xam ni defar ru rek la, moom la njëkk ci moom mooy mu xam bakkan ak xeet ya ak la ca aju. Ndegam ki nga ñëw ci moom xam na loola rek, mën na laa tarbiya. Mu des nag tarxiya bi. Ki lay tarxiya moom fàttu faw mu am ko, ndax tarxiya li ci ëpp solo mooy ni ay cax li ci ëpp moo ci ëpp. Cax yooye nag ka koy càqi faaw day doon ko ku am fatuxu, nga xam ni day am digganteem ak boromam. Waaye daal jamono bi jàpp naa ni ku ci am koo xam ni tegu na ci aw yoon, di la digal la la Yàlla digal, di la tere la la Yàlla tere, boo ca jàppee wéeru ci li sëriñ bi doxalee, da nga mën a àgg ci sa borom. Ndax sëriñ bi murit bu jóg moo lay gàttandu. Atta sa sëriñ ba bu la mënulu dara sax, na lay digal li Yàlla digle wala mu la koy tere, waaye sëriñ bi moo lay defaral boppam ba nga àgg. Bokk na ci yooyu xasidaam yi rek.
Jërëjëf.
Loolu daal daa mel ni mën naa kii ngir bañ a dugg ci bëree bëri.
Jërëjëf.